Xam ne yéen a ngi seetaan seen émission Température bi nga xam ne mooy émission bi wax ci wàllu mawlid fii ci Kër Mame Alhaji. Tey nag ñu ngi woon ci 10e journée burdu bi nga xam ne Serigne Moustapha Dame Ndiéguène moo ko doon waxtaan, waaye nag mu doon thème bu MCA spécial. Tey nag tamit journée clôture la, kon donc mën nañ dañuy synthèse li nga xam ne moom lañ fi jot a wax yëpp, muy daanaka benn débat boo xam ne à cœur ouvert lay doon pour sama invité yi nga xam ne ñoo fi nekk. Comme bu ngeen ko xamee, am nañ habitude de recevoir Hadj Massamba Gueye. Tey nag dañoo am invité spécial muy Lamine Ba Faye, di sët ci kër gi, doon suñu mbokk, suñu xarit. Donc comme ni ñu koy defee rek, dañuy commencé présentation yi. Hadj Massamba, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñoo ngi am mbégte di partage waat plateau bi ak yow ak suñu gan bi Xaaj Lamine. Alhamdulilah.
Waaw, alhamdulilah, comme ni ngeen ko waxee, Mouhamed Lamine Ba Faye di sëtu Maam Ousmane, yaakaar naa ci kër gi. Donc moom dañ koy bàyyi mu présenté moom, wax tamit moom nan la bokkee ci kër gi ak lan moo xam ne mooy mission bi kër gi daal tey.
Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Comme ni ko waxee, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ziar bu baax a baax. Man la Lamine Ba Faye, di sët ci maam Cheikh Oumar Ndiéguène, nga xamante ne moom Alaaji Mouhamed Ndiéguène moo ko jël papa maam Cheikh Oumar Ndiéguène. Maa ngi kontaan bu baax ci invité bi, incha Allah. Xam naa ndox mu gën a yaatu.
Waaw, donc alhamdulilah, comme ni ngeen ko waxee, tey moom plateau spécial la. Donc dañuy commencer par joxe information yi nga xam ne ñoo fi jot a rot ci xalifa bi, comme ni ñu koy defee. Donc tey nag sëriñ bi, sëñ Mounirou, recevoir na ay gan yu bëree bëree bëri bëri, ku ci mel ne monsieur le maire de la région de Thiès, la ville de Thiès, ñëwoon na fi ak benn délégation boo xam ne ñu ngi jógee ba marché central, mais aussi monsieur Samba Ndiaye di directeur des grands trains du Sénégal, maanaam mooy directeur général bi. Waa Orange aussi yónnee nañ fi ay ndaw, benn délégation bu mag a mag, ak waa kër Pape Samba Diouf mi nga xam ne mi ngi dëkk ba Kawsara, ak famille yi dëkk taax kaw, famille Diagne, ak benn délégation ñoo xam ne ay comité la, ñoom ñëpp nekk ay njaboot ci kër gi. Donc tey jii dañuy bañ a guddal rek, moo tax ndax temps bi dafa xat. Donc bu ko defee ci côté sëñ Mor Talla Ndiéguène, moom tamit recevoir na délégation boo xam ne ñu ngi jógee Kër Mbir Ndaw. Waaye aussi am na benn addiya bu mag a mag bu am solo boo xam ne tey yóbbul na ko xalifa bi sëñ Muniru, mu doon ay teraanga, ndax sëñ Muniru gëj nañ koo gis mu génn, mais tey dafa bëgg ba génn ba ci bateau bi recevoir gan yi, ndax xam ne lii moom du ko jox kenn, moom moo koy recevoir ak boppam. Donc loolu weesoo aussi, suñu mbokk, suñu frère Charles Diop jël na wér tey fii nga xam ne mooy ci loxo sëñ Mor Talla Ndiéguène. Donc ñu koy félicité, di ko dalal aussi bienvenue. Mais aussi suñu beneen frère Mohamed Niang indi ay teraanga yu mag yu rëy yoo xam ne sëñ bi xam naa ne bett na ko loolu, am te mbokk taalibe yëpp aussi kontaan nañ. Donc bu loolu weesoo aussi, comme ni ñu ko waxee, sëñ Mor Talla am na ay addiya teraanga yu mag a mag yoo xam ne yóbbu na ko ci sëñ Muniru. Donc tey nag, comme ni ñu ko waxee, plateau spécial la, daanaka dañuy def benn tour de table pour suñu mbokk yi nga xam ne ku nekk lan la ko mawlid bi di inspiré, lan la nga xam ne mooy histoire kër Mame Alhaji ak gàmm gi nan la demee. Donc ku nekk ci sama invité bu naa dinañ ci ñëw. Tey nag xam naa ne am nañ invité spécial, ndax Lamine Ba moom ku ko invité yaakaar naa engrais dina ko sax, ndax xam naa ne Hadj Massamba ay gàngam lañ. Donc Hadj Massamba, ñu ngi commencé ci yow, nga defoon ci benn débriefing, parce que yow depuis le début yaa ngi fi, mais aussi nga waxal ñu histoire gàmm ak kër Mame Alhaji.
Ah, jërëjëf Xaaj Omar. Xam naa ni loolu dinañ ko bàyyi ak sama mbokk mi Xaaj Lamine. Ñun damay dem direct rek wax tuuti ci luñ jot a jàpp ci thème tey bi. Ñu doon waxtaanee ay kuñ tuddee Abdul Mutalib, war a ñu koy woowee tamit Shaybat al Hamdi, war a ñu koy woowee tamit Shaybat ibn Hashim. Kooku nekkoon Baye Abdallahi, te Abdallahi mooy jur, mooy wala moo ñu indil Seydina Muhammad alayhi salaam. Waaw, kooku nag nekkoon na, bokkoon na ci famille bu baax tuddee Quraysh, te nekkoon na ci sa buur, te nag nekkoon na koo xamante ni tamit amul leadership la. Loolu lay wane li yonent bi wax ni ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin, mooy tànneef laa ci biiri tànneef, biiri tànneef. Dëgg-dëgg la ci moom, ndax ay maam ñëpp ay njiit lañu woon, te dañoo tegoon tegal ci yoon bi. Te moom tamit bokk na ci ñoo ki nga xamante ni moo amoon ab gént bi ñu ni ko am na foo war a gas, foofu waroon gas nag bu ab teen la, teen boobu nag fa ñu amee ndoxu Zamzam bi. Waaw, loolu mën nañ ko wax ci gàtt ci thème tey bi. Wax ni kooku tamit bokk na ci ñoo xamante ne bi papaam wàññeekoo, mu toppoon di toppatoo yonent Yàlla Muhammad ba keroog bi wàññeekoo. Waaw, nañ wax loolu en résumé, loolu lañ wax ci thème tey bi.
Donc alhamdulilah, comme ni nga waxee, ñu jox suñu mbokk Hadj Lamine. Waaw, moom tamit am na lu muy waajal ci Mame Alhaji, mais dañ koy njëkkee ci wolof, après bu ko defee ñu demaat ci beneen partie bi nga xam ne partie anglais bi lay doon, incha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Kon tey yaakaar naa tey bu dikkee fii, c'est pas.
Que dafa am loo xamante ni quelques briefing la ñuy wax ci El Hadj Mouhamed Ndieguène. Balaa ñu ñëw si El Hadj Mouhamed Ndieguène, ñu ñëw si bàyyam bu tedd ba, bu kawe ba, maam El Hadj Ahmad Baro Ndieguène, moom mi nga xamante ni Kasaas la cosaanoo. Maamam muy bàyyam la ñuy wax sax, maam Medoune Ndiéguène moo ko jox ndigal bu mu dem jàngi fee ca Rufisque. Tabarakallah, moom de mu ngi ko nekk ak benn góor bu ñuy wax Chérif Mouhamad. Chérif Mouhamad nekk fa durant 20 ans. Durant 20 ans ba fa nekk, ñu fa doon sàkku xam-xam, boo dem sàkku ci xam-xam. Kon lu ñu mën a jàngat fa mooy sàkku xam-xam war na ku nekk ci àdduna. Kon moom laaj Mouhamad Baro moom demee sàkku xam-xam foofu si benn, mën na si benn diir bu bëree bëri, mën nañ plus de 20 ans wala 20 ans soit fa lay yem. Mais Chérif Mouhamad daal ni ko tabarakallahu, sa mission kat Thiès la, Thiès la nekk. Mais boobu xamuñ woon Thiès, mais Jànkeen lañ xamoon. Mais Thiès léegi moo nekk Jànkeen boobu moo nekk léegi actuel Thiès. Kon léegi ba mu ñëwee fii nag, tabarakallahu, nekkin bi de nekkoon na loo xamante ne doy na waar lool lool lool. Mais mission, parce que góor Yàlla moom, nit bu góor Yàlla moom, Yàlla bu la dénkee mission du war na yomb, jafe woon na lool. Mais jaayante na, def na fulla, def na fayda ba lépp loo xamante ne mission boobu da ko accomplir. Ba mu ñëwee fekk fi ay tedda yu bari. Thiès nekkoon na caaxaanukaay, mais alhamdulilah tey ñu gis zikkar salaatul fatiha fi di zikkar, def lépp loo xamante ne Yàlla suñu yaatal, wax lépp loo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala yaatal na diine, yaatal na islam. Te loolu dañ ko ci gërëm bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Donc loolu moo nekkoon briefing ci wolof bi. Après dina ñëw incha Allah ci anglais bi, gën koo yaatal incha Allah. Jërëjëf.
Incha Allah. Donc comme ni ñu ko waxee, bi mu jógee Rufisque nag ñëw na Thiès, daanaka mën nañu ci la commencé gàmmu. Kon donc loolu moo indi historique bi ba tey jii ñu ay sët sëtaat sax nga xam ne suñuy maam sax daanaka am na ñoo xam ne gisuñu El Hadj Omar ñu taxaw fii di wax. Donc nañ ko sante Maam El Hadj Ahmad Barro. Donc sans plus tarder, nous allons parler la partie française avec Hadj Massamba. Hadj Massamba, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Alhamdulillah qabla kulli ahad, alhamdulillah ba'da kulli ahad, alhamdulillah ala kulli hal. C'est toujours un plaisir, un honneur, une allégresse de partager le plateau avec vous, Hadj Omar. Aujourd'hui, on a un invité spécial du nom de Hadj Lamine Bafay. Et le thème d'aujourd'hui s'intitulait Abdul Muttalib. Abdul Muttalib qui était le grand-père du prophète, et il était aussi dénommé ou bien nommé Shaybat al-Hamd ou bien Shaybat ibn Hashim. Et lui, il était un guide, il était du clan ou bien de la tribu Quraysh, et qui était en tout cas bien représenté, était un clan, une tribu, en tout cas de prestige, important dans la Mecque.
Important.
Et lui était aussi un roi là-bas, et il avait même affronté Abraha, comme on dit sur le il a eu à affronter Abraha. Et lui, un bon guide, Lamine va venir sur ça parce que, comme disent les Anglais, goes away, knows the way, shows the way. Il était un bon leader. Et en plus de ça, il a eu à rêver d'un puits béni. Et c'est le Zamzam. Et lui, il a eu le privilège de découvrir, de creuser le puits que tous les l'humanité, toute la Oumma islamique profitent en tout cas de cette eau. En résumé, grosso modo, voici le thème d'aujourd'hui, Abdullah Abdul Muttalib. Merci. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, comme vous avez dit, le puits de Zamzam dont tous les musulmans s'abreuvent jusqu'à présent, il ne terminera, Inch'Allah, jamais. Donc, Haj Massa, Haj Lamine, vous allez faire une présentation avant qu'on vienne à la partie anglaise.
Bon, salut à tout le monde, je me nomme Lamine Faye, je suis président de Jamaat Hadj, je suis sœur de El Hadj Mohamed Ndieguène. Je suis vraiment ravi de partager le plateau avec vous. Vraiment, je suis vraiment content. Nous allons et à venir ici. Merci.
Donc, alhamdulillah, sans plus tarder, avant de quitter, nous allons vous donner quelques informations. Nous avons, comme d'habitude, Serigne Mounirou qui a reçu une délégation venue des Mondes centrales, mais il y a aussi le monsieur Samba Ndiaye qui est directeur des Grands Trains du Sénégal, GTS. Il y a aussi une délégation Orange, une forte délégation qui est venue ici. Il y a aussi la famille de Keur Samba Diouf à Kawsara, une autre famille Diagne à Takhikao, et ainsi que la famille Kouyaté. Pour le cas de Serigne Mor, il a reçu la délégation de Keur Mbir Ndaw, ainsi que une hadiya des frères Haj Karamba Gassama et Ahmed Diagne, mais aussi de tous les frères qui étaient présents pour donner leur participation au Khalif. Et le Khalif même a tenu à sortir lui-même pour recevoir ses invités. Il y a aussi notre frère Charles Diop qui a pris le wet aujourd'hui des mains bénies de Serigne Mor Talla Ndiéguène. Donc nous lui souhaitons la bienvenue. Il y a aussi Haj Mohamed Niang qui a amené un hadiya des teranga, comme on dit en wolof, somme qui a vraiment surpris plusieurs. Donc, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Comme vous l'avez dit, aujourd'hui c'est un jour spécial, donc on va pas trop épiloguer. Donc on va enchaîner sur la partie anglaise.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum to everybody. Today we are here very pleased to receive Haj Masamba as usual. But now also a new friend, a new brother, Lamin Bafai. So Haj Masamba, let's make a brief presentation before going further to the theme today, because Lamin have prepared something special to his grandson, grandfather, Haj Ahmed Baro and Haj Ndieguene. Haj Lamin, Haj Masamba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. I'm always honored and elated like to share this show with you as usual. Today we are going to the line to the end because it will be the last time of the program. And today as well we are the honor to have a guest speaker whose name is Lamin, and I will be giving him the floor to talk about the family Ndiéguène and a little bit about the knowledge like celebrate here in Gambian Island. I will give you guys the floor to like the floor.
Alhamdulillah. So Haj Lamin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So let me just introduce myself. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, the Lord of the world, I can bear witness to the oneness of God, from whom we came and to whom we shall return. I can bear witness and testify that the Prophet Muhammad, peace be upon him, is his last messenger. Almighty Almighty God, the one who created a community wherein his government of peace people are invited to live in peace. So Mr. Nyang and Mr. Gay, I'm so happy, full of love and gratitude to be so I to share this stage with you. I was saying today you're going to make the fire burn. As you say, we are talking about a very important topic, which is the Ndieguene's generics and Ndieguene's family and the generic of the government, and mainly Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And we clarify and inspire more about a lot of things. We are just behind and we are ready to answer your questions.
So Alhamdulillah, nice speech from Lamin. So we are our guest as we've been saying. So what can you tell us about the history of the family Ndiéguène? So you know, the family Ndiéguène was one of the pioneers of Islam in Senegal. So what you can to the followers who are following you on the social media?
Yes, thank you very much for the important question. Just to let them know that, or to let them make them understand that a family Ndiéguène in Islam is just like the 50, the 5 in 50. If you remove the 5 in 50, it will be 0. Because Imam Muhammad Ahmad Baro Ndiéguène has been working or had been doing a very important thing so as to make Islam move forward. So today I'm doing first to introduce who is Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène, because he was, I'm used to say, he was from Kasas. He was with his friends, I mean Mamadou Ndiéguène and Sokhna Fatma Ndao. He is the son of Fatma Ndao and Mamadou Ndiéguène. But he left his Kasas so as to go down with this, so as to get knowledge there. There he meet Sharif, also known as Sharif Muhammad, or Sharif Muhammad. Sharif Muhammad, yes. Sharif Muhammad had been there for 10 years. And as I used to, and at the very first beginning, he was there so as to get knowledge, so as to enhance his level. And by the way, in vision one he saw, I mean Sharif Muhammad, he ordered Ahmad Baro, so he go to down Thiès, because his mission is not in the visit but down Thiès, because no one can escape from his destiny. Because the path of your destiny, if one say that, if God says yes, nobody can say no.
Definitely.
And the path of your destiny, if God hold his hand in your destiny, no one can do anything about it. So that in that logic that El Hadj Baro Ndiéguène left the thing so as to come down Thiès, when he find a lot of things, bad things. You know, as I say at the very first beginning, it is not easy to be a guide. It is not easy to be a leader. But his brave and responsibility, he achieved on doing so. Alhamdulillah, if today we are here, so as to how can I say, to witness the kalimatu shahada la ilaha illallah, it thanks to Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. So yes, we have to respect the Ndiéguène family. We have to respect them. And I would like also to how can I say, to mention something important. Gamu, we are celebrating Gamu.
We all know that Imam Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène was part of those who first celebrated Gammu all around the world. Let me exemplify. The Gammu is now from now 100, if I'm not mistaken, 38. We are in our 138. I mean, in French, 130, 138 now. It means that Gammu lasts long. Nobody can deny that.
More than a century.
More than a century. So it means that, as I'm accustomed to saying that, Islam here in Thiès, you cannot talk about Islam without talking about Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène, because he is part of the founders of Thiès, and he makes Thiès, how can I say, so shining like a diamond. So shining like a diamond, you can say. So we have to say thank you to Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. And also, we would like to magnify something important. Imam Alhaji Baro Ndiéguène has lived to 111 years. You know, 111 years, one century, 11 years. It is something, alhamdulillah, alhamdulillah. May we live like Imam Ahmad Baro Ndiéguène, and may we, how can I say, treat in his footsteps, because he is a wali, he is a God's man, and alhamdulillah, he achieved everything he should have to do.
Amiin yaa
Thank you.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nice one. So, Haj Maham, what do you think about the words of our guests about Mame El Hadji Baro and also about Mame El Hadji Mohamed Ndieguène and the relationship with them and the Gammu?
So let me tell you something like that his impact, his speech was that like it's a tremendous and it needs to be magnified. So maybe I just want to add something and like regarding Kassas. Kassas is like located in Kaffrine, like just a far away, like maybe 70 kilometers far away from Kaffrine. And when he left Kaffrine, like Kassas, to go down like Rufisque, like he met there one of spiritual guys whose name is Biran Cisse. And in the poem of Sëñ Murtada, he said, Misbahana Biranan. And then we are here in Imam Elai. When we celebrate the Burda, every night we don't like recite or say the Burdatul Madih as the other families here in Senegal or around the world, but we say the Banat Su'ad from Ka'b ibn Zuhair. And that guy was a great like scholar or great poet who sit down like in front of the Prophet Muhammad and say that, how can I say that poem? And he was like the Prophet get that mantle. That was the first poem whose name was Burda. And here in Senegal, to go back to the fountainhead, he says that like that poem. I just wanted to add that, but his impact, his speech was tremendous, very gorgeous, gorgeous. I just don't want to say anything else. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So, Haj Lamine, say that the Gammu of Keur Mame has lasted more than 1.5 centuries. So, Mame El Hadji Ahmad Baro was born in 1890 and was living till 1830. So during all his life, he was concentrated to the learning of Quran, to the story of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. That's why when he came here in Thiès, the first thing he was doing is to create the Gammu. Because all the Gammu, the Gammu of the family Ndiéguène was the one in all Senegal. All others tariqas, all others movements are following here. So we cannot talk about the family Ndiéguène without talking about El Hadj Mohamed Ndiéguène. El Hadj Ndiéguène was the first Khalif of El Hadj Ahmad Baro. So what can you tell us about El Hadj Mohamed Ndiéguène and his relationship between him and his father? Because you know that Mame El Hadj Ahmad Ndiéguène was more elder as from all the religious guys over here in Senegal. Because you know, Mame El Hadj Malick Sy was 30 years younger than Mame El Hadj Ahmad Baro. So how can you explain that? And also take us the relationship about Mame El Hadj Mohamed Ndiéguène and Mame El Hadj Ahmad Baro and the Gammu.
The Gammu. So very important question too.
Because we cannot talk about the Gamu, the Ndiéguène family, without talking about Malaj Ahmad Baro Ndiéguène. Because Malaj Ahmad Baro is Malaj Ahmad Baro is himself. Today we are talking about Malaj Ahmad Baro, we are talking about Mam Alhaji Modou Ndiéguène. As you can see, in the industry, we can say Kër Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. But we don't say Alhaji Ahmad Baro, but Imam El Hadj. It means that Imam El Baro is in size Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène. Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène is that person that has never dropped the street for the needs of the Tariqa Tijaniya. We know that Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène, Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène, Ahmad Baro has, how can I say, educated, has well broken his son Mam Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. Today, if you're talking about Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène, we are talking about Mam Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène, because Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène is the image of Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. We have to understand that. Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène, Mam Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène, they are the same. We have to mention so. And his relationship, Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène respected his father. He has done a lot of things with his father. How can I say? He just, how can I say, follow his father. In life, you should follow your parents. If you follow your guides, you will be somewhere, you will be an upper branches. And today, Mam Alhaji Muhammad Ndiéguène is, how can I say, an honor for our country, honor for the city, honor for Islamic movement. So today, if talking about the Gamu, it means that the Gamu has been enlarged by Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. The Gamu has been, how can I say, Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène first organized the Gamu, but the Gamu is today we are talking about Imam Al-Hajj Ndiéguène Gamu is thanks to Alhaji Ahmad Baro, Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène, because he has taken the challenge, have raised a lot of things and developed his father's works. So today, Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène is everything. They are saying Alhaji Muhammad Ndiéguène. We don't see Alhaji Muhammad Ndiéguène, we don't know Alhaji Muhammad Ndiéguène, but we love him. Why? Because his job, his brains has been living, been performed now. From
From generation to generation.
generation to generation. Alhaji Muhammad Ndiéguène will never end. Alhaji Muhammad Ndiéguène, he will never end because he is God elected. He is an elected one. So just to let them know that Alhaji Muhammad Ndiéguène is out of the crowd. Alhaji Muhammad Ndiéguène is not at the same par with others because his father is Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène. Alhaji Muhammad Baro Ndiéguène was quiet, was full of knowledge and quiet. Because if you are not able to absorb a lot of things, you're going to explode. But Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène was bigger than so. Reason why he was so quiet. And also his son, Alhaji Ahmad Baro, Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène, is also an elected one, a unique one, and also an extraordinary man. If today we are celebrating Gamu, and if today a lot of people know Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène, is thanks Alhaji Ahmad Baro, Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène, because he developed the works of his father. And today we are so honored, so happy to be in part of Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène in his family. As you may know, Imam Ahmad Baro Ndiéguène has left, Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène has left. But we have Alhaji Ahmad Baro Ndiéguène, Alhaji Muhammad Ndiéguène, that is to say, in short, or to sum up, Alhaji Modou Ndiéguène. He is Imam Alhaji Muhammad Ndiéguène, he is Imam Ahmad Baro Ndiéguène. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah.
Alhamdulillah. So, Haj Sall, by talking about Haj Birane, you touched the point of the silsila of the family, of the Ndiéguène family. Because sometimes there are confusion, there are mistake about the silsila of the Haj Modou Ndiéguène. So can you, how can I say, enlighten us about the silsila of Mame Ndiéguène and the history of Mame Alhaji?
I think it's a piece of cake, to be honest, because we are like our wasila is the family of Omar, Sheikh Omar Fouti Tall, Omar Fouti Sa'id. So I think maybe other people would say something else, but that's the truth. We are from the family of Sheikh Omar. That's it.
So, Alhamdulillah, so before going further, we will make some of the last word for everyone. So I want to take this moment to congratulate my brother who was here since the day one, and also Mohammed Sistu who was his substitute. And so we talk about Mame Alhaji on who is the symbol of the continuity of the work of his father. He is the symbol of the Allah mercy. So because his last 107 years, 7 years. He was there in the crown, in the Khalifa of this palace during 65 years. It's something bigger. It's the biggest duration of a Khalifa here in Senegal. We don't know in other countries, but here in Senegal, anyone has last during more or near 6, 7 years old here in the city. So what is your last word? You know, you have to invite all the ones who are following us, who want to give, we want to have some, how can I say, some harakat, some blessing to come here in the Keur Alhaji. So your last word will be
My last word will be that we say that if you want to find the city of Khalifa in Senegal, you have to come here. Nobody can deny that. If you want to find the friend, you want to find the city of Khalifa, you have to come there. If you are a new Khalifa, you have to come here so as to get Ndieguene's prayer, so as you're going to last long in your chair or your hot chair, in your hot chair. So my last word is just to invite everyone, because this Gammu is, how can I say, it's not just a blast. It will be a day in which you have to earn a lot of hasanat, because everything you do will be come back to you. So you have to respect this Gammu.
What goes around always come around.
What goes around comes around. So life is so. You do good, you will see good. You do bad, you will see it no matter. Because it is, how can I say, not, this city is not a city in which we have to have a part. The city we shouldn't have to make bad things. Because if you make bad things or you do bad things, you will see it. Because there are a lot of, how can I say, they are here on this ground.
They are so powerful, and they are protecting their land.
They are so powerful. They are, I'm telling you, we have Alhaji Muhammad Ndieguene, Alhaji Ahmad Baro Ndieguene, and Alhaji Muhammad Ndieguene's other son.
Yeah.
I can cite Mam Asan, Mam Sheikh, and a lot of people. They are great guys, Afro Brinky. Just to let them know that the city is not a doubling place. The city is a city in which we have to learn a lot of hasanat, a lot of baraka, and something like that.
Barakat.
And we invite also to join us down to Alhaji. We are going to celebrate this Gammu as a lot of people. We are not, how can I say, making this fun. Just Allah, Yàlla subhanahu wa Yàlla, God subhanahu wa ta'ala, and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. We are only dealing with Alhaji Muhammad Ndieguene, Ahmad Baro Ndieguene, Sayyidina Sheikh Ahmad Tijani, Yonent bi sallallahu alaihi wa sallam, and God. That is it. So thank you for having me. I'm really happy. Thank you.
So I invite all, like from all Muslims, from all walks of life, to join us, to celebrate with us the Mawlid Nabi and like to meet us at like how can I say, there will be like Sheikh Al Hajj Murtada will be giving a great, a tremendous speech during that night, and we invite all friends, all people like who will want to learn or to like to be like how can I say, to be quenched from like to search great sources of knowledge about Sheikh Al Hajj Omar, about Sheikh Ahmed Tidiane, and especially about Sayyidina Muhammad alayhi salam. So thanks for having me again, and it's always a pleasure to have you by my side. Alhamdulillah.
So let's just go there to profit, to take profit of this holy, holy song. So I have to thank you for coming there. It is my honor to receive you, and you are here at your home. You can come back whenever you want.